Sëriñ bi yeesal lislaam ji, baaxal pas-pas yi, dundal suuf see fa Xelkom. Tey woona ñépp ngir boole ñépp, faj aajo yépp li andi Xelkom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég, dekkee ci ëllëg na wuy ji Xelkom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi yeesalaat sunub nuyoo ak sunub siyaar ci yéen ñëpp, ak fu ngeen mën a nekkee, fu ngeen mën a fare. Di ñaanal Sëriñ Sidi Moxtaar, Yàlla yokk ko ndam, yokk ko wér. Di jagleelu ñaan nag sunu bunt Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, woyofal yan bi mu yanu ak mboolem ay rakkam. Di ko ñaanal, di ñaanal njaboot gi. Buñ nee njaboot gi nag mooy jullit yépp, ndax moom ñëpp la njaboote. Ñi ngi dellusiwaat fii ci Xelcom TV, jataay yiñ baaxoo am ak yéen. Tey nag ñu wëlbati suñ làpp jëmale ko ci geneen anam. Ginnaaw bi ñaanee Yàlla mu may ñu ci màggal gi ñu fekke ko, jooxe ko ni ko borom diglee, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te boole ñu ko ñun ñëpp. Gàmm gi tamit comme jublu nañ ko, dëgmal ko ba génn ko, ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu lépp. Waaye jullit daa baaxoo wuta féex, rawanteeti nag am murit nga xam ne dañ ni mooy li gën ci jullit yi, mooy saa boo noppee rek defal leneen, ndax saa boo féexee seytaane dugg. Daa way lool, xaw ma ko wayee de, waaye seytaane moom daa way, du noppalu bu mukk. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, saa boo ko daaneelee rek day faxasuwaat jugaat ñëw. Xaama ilayka bil aza sariha, lam nekk bëggu ca wéet. Te yonent bi sallallahu taala wa sallam xeexam bépp mooy ñëpp jub, ñëpp jariñu. Sëñ Tuubaa loolay xeexam, ñoo ko fa wutu tamit loola rek mooy seenu xeex. Kon nag tey dañuy baaxoo rek dellu siwaat ci liñ jublu si, mooy Xelkom gi nga xam ne mooy suñ cosaan. Ñu jóge fa jóge boo xam ne nekkul jóge baax, waaye ni nit di su soppaxandikoo dëkk ci barab bi ba yàgg nga dëkk ca barab bee, moo indi ñenn ña Ndakaaru, indi ñenn ña yeneen gox Tuuba, yenn ñi Njaaréem, yenn ñi Casamance, ñenn ñi sax bu bitim réew. Waaye nag suñ cosaan li nga xam ne mooy suñ xol, doon suñ ruu, ku ko laal laal ñu, mooy Xelkom. Xelkom nag buñ ko waxee dañuy ku ko tudd rek sa xel nekk ci Sëñ Tuubaa, rawanteet nag Sëñ Saaliw mi nga xam ne moo ñu ko woon, doon njariñ loo xam ne jullit yépp fa nekk. Xelkom moo miftaaxu kulli fadilatin diiniyatin mbakkiyatin xarbaaqi. Daa mel ne xar Xelkom buñ koy misaal dañ naan mooy miftaaxu kulli fadilatin, lépp lu baax la koy ubbi ba nga jot ko mooy Xelkom. Moo xam muy diiniyatin, moo xam diine nga bëgg mu yokk, wala sax nga sant Mbàkke bëgg sa Mbàkke gën a jag, wala xarbaax goo xam bëgg xarbaax ga yokk, Xelkom a ko mën. Xelkom googu nag nga xam ne fa lañ nekkoon, lépp fa lañ ko amee. Barab boo dem ñu bëgg barke wàcc ca wala xàmmee mbaag ràññee nekk ca, ñu bind ca Xelkom. Xelkom googu nag lañ jublu si ci yërmande sëriñ bi. Buñ liggéeyee ruuj ji bay bam ñor bàddal rek des ci sëriñ bi, bëggum bëgg ñëpp jariñu, mooy tax day woo ñëpp rek ci mujjantal gi, ñun ñëpp bokk ci ngir mën a jot njariñ li. Fa inna husnal fihli fi ikmaalihi, ndax jëf ca mat ga rek la taar ba nekk, ca la njariñ la nekk. Waajtaay googu nag nga xam ne sëriñ bi dañu ko daan woo at mu nekk, ba mu ñu ko njëkkee woo bett ñu lool, lépp sotti, day am lum ñuy jàngal, ndax nituk Yàlla ku nekk melokaanu sun borom wa nekk ci moom day jeexital ci ñoñam. Moo tax ko ko wuutu rek la woon ci Yàlla day jeexital ci moom ba nga xam ne day mujj di gis, di xam ci bokk lu bokkut ak li muy gis. Li sëriñ bi ni kama yusaahidu maa taxtal akinnaati, nituk Yàlla day gis lu bokkut ak ni nit ñi gisee, ndax ñun ñi jàkkaarloog miir bi, suñ digganteeg miir bi la ñuy gis, waaye nag nituk Yàlla mën nay gis la ca ginnaaw miir ba. Moo tax bu la digalee rek defal te xam ni ca defar googe rek ca ngay jariñoo. Moo ñu digal ñun dong yëpp ak jullit yëpp ak soppe yëpp, Xelkom tooli Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag ñëpp ko bokk. Kon buñ fa joxeñee rek, joxeñ bi ñëpp la soxla. Buñ nee dongo yi nag mooy ni ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke waxee rek, day jàpp ni comme ñun lañ fa yar, ñeneen ci des yaroo feneen ñoo koy gën a xam nit ñi, tax mu jiital ñu ci. Waaye nag ki nekk ca daara ja ak ki nekk Amérique wala ki nekk France di dundu sëñ bi, yëg ni sëñ bi am na fu mu ko féete, ñoo ci bokk rek yam. Ñoo ci bokk yam mooy lépp lu cay lu baax, lu cay lu jag, kenn ëpp la ci sañ-sañ. Lu ca bon tamit, lu waaye jege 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 amoo ca yoon, ndax lu baax rek fa nekk. Moo tax mu wooñu ni mujjantal gi na ci ñëpp ñëw. Nit nag boo wootee dañuy xool anam nga muy wootee.
Bu dëppoog na yonent bi daan wootee, ñu ne ci Yàlla la jëmale. Fa sayxu laa yuxaaliful musafaha wa man naa amra murabbin tafaa. Ndax sëriñ rek mooy koo xam du wuute ak yonent bi. Sëñ Seex doxinam ko xam sëñ Saliou li nga xam ne mooy doxinam arfan bi arfin. Doxinu sëñ Tuubaa koo gis di nga xam ne mooy doxinu yonent bi sallallahu taala wa sallam arfan bi arfin. Te doxinu yonent bi mooy bëgg suñu borom ci jaam ñi. Boo déggee ñu ni sëriñ bi bu ñu digaloon ñu dee ñu dee, du xaru, du weddi Yàlla, waaye dañoo xam ni sëriñ bi li muy tekki rek mooy lim ñuy digal mooy li ñuy jariñ, lim ñuy tere mooy li ñuy lor. Bu dee lim lay digal mooy li lay jariñ nag, ñàkk koo xam ba mu tee nga def ko. Moo tax ñu naan sëñ bi bu ñu ne woon deel sax nga dee, ba leen woon defal nangam sax nga def ko. Xam nañ ni sëñ bi du la digal deel dee, waaye lim lay digal rek mooy sa njariñ, lim lay tere rek mooy sa lor. Te li ñu xamal ni xikmab Xelkom, sëñ bi jubluwu ci xaalis, jubluwu ñoo sonal, daa am lu ñu bëggal. Boo xoolee ñun ñëpp bu ñuy digal Xelkom danaan ñu bu ngeen demee na ngeen sax ca doxin wañ fay doxe, na ngeen tënku ca sikkar sa ak ca sàbbaale ñuy def ci biir bi ngeen di nekk ci liggéey ba, te bu ngeen fa jógee ngeen yóbbaale ko. Digal ñu tamit ni bu ngeen dee dem baa ngeen di ñëw na ngeen sàmmwanteeg melokaan yu jullit war a sàmmwantee. Mooy kuy dem ci lu baax dangaa war a mel ni sa saxaaba bu gañe xeex ba gañe, buy dem daa am nu muy delloo, mooy day sàbbal wala tudd Yàlla, waaye doo yuuxoo ak a ndamoo mel ni ku jóge ci barab foya. Daa mel ni ku bu doon kuy lijjanti xaalis rek danaan la boo demee bul pëtam gerte ga, bu ko lakk, bu ca jël, bu ca nàngam, waaye lijjantiwul loolu sax, daa bëgg ñëpp jariñu rek. Waaye nag ñun ñi fay liggéey ñooy xam yoon wa ñuy jariñe ñu teg ci nit ñi. Moom la ñu digal nag. Léegi dañoo bëgg indi ak yéen ndigal li ban yoon lañ koy jaarale. Li ñuy wax plan d'action, mooy xottatul amal la ko arab di wax. Xottatul amal mooy nit li nga bëgg a def war ngaa teg rëdd yi ni ci laay jaar ngir sottal li ma jëm. Comme nag moo ñu digal ñu war a jëm ci dara, fokk ñu indi li ñuy wax xottatul amal, mooy plan d'action. Ñun liñ ñu digal mooy liñ xam judd ci yaru ci. Ñun sëñ bi bi tërbiya daa ëmb lépp, waaye tërbiya mën nañ koo tëree tigg tekkee yar. Yar day am jàng, alxuraan da ci am, xam-xam da ci am, lépp da ci am, waaye dëgg dëgg tarbiya mooy liggéey. Kon nag léegi comme digal nañu ko, li baax rek mooy ñu xool nuñ koy defee ba mu yem bu jariñu te du yàgg. Waxoon naa leen ne borom xam-xam bi muy aljaddu dani wasim buruxal maali fii maqailiha bi nadiril xalbi tukfal mu'natal amali. Xalaat ak organisation moo mën a may nit ki loo war a def 10 fan nga def ko ci benn fan te du indi coono. Moo tax mu ne kon booy def dara na nga ko teg ci organisation, teg ko ci xel, teg ko ci xam-xam. Boo ko defee rek kon tug fa ñu fegal la muhnatal xamali, coonay liggéey. Li gën a yombali woote, sama waajur dani ma mooy wooteel Sëñ Tuubaa, boo ko wootee ñëpp wuy si. Saa bu ci découragé amee mbaa ñàkk wuy si rek, yow miy woote xoolal sa bopp. Ay sëñ moom ñëpp ko bëgg. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nee na sëriñ bi jàpp na ni ku ko bañ amut, ñàkk xam mbaa seytaane muur sam xel rek moo lay jàpp. Léegi nag kon dañuy indi ñun sëriñ bi lim ñu digal ban yoon lañ ko bëgg a jaare ba jekk ko. Moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke de yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Bi mu ñuy jox liggéey bi danañu li ñu ci war mooy am pas-pasub def ko te yëgli ko. Ñaari yooyu rek nañ am pas-pasub def ko te yëgli ko. Waaye yow booy xalaat ni ooma xaalis, sëñ bi digal ma lu bari nu muy sottee, boo moytuwul doo jariñu, doo am ndam. Waaye xalaatal ni sëñ bi lu mu bëgg lu nekk suñ borom sottal na ko laata moo koy bëgg, kon ki mu koy jaarale kooka la na mal ndam, moo tax yow mu digal la ko. Waaye kon li jiitu mooy amal pas-pasub def ko te yëgli ko. Nee na boo ko yëglee rek ñi Yàlla nam ci ñoom ak texe danañ ko nangu ànd ci ak yow. Ndax nit nag saa boo wootee ñi nangu dañuy ñëw, ñi bañ lànk. Alxuraan dani innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaaboo wa jahadoo bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Xam nga dani innamal muminuun, jullit dëgg mooy ñi gëm Yàlla ba noppi gëm yonente bi, summa lam yartaaboo te sikk sàkk wuñ ci dara. Nangu googu gëm Yàlla day aju ci jëf li la diine digal, bàyyi lim la tere. Wa jaahadoo bi amwaalihim, ñu ji bi anfusihim, ñu jihaarante ci joxe seen bopp, wa amwaalihim ak joxe seen alal. Ñooñu lañ ni ulaayka humu saadixoon. Alxuraan nee na ñooñu mooy ñi dëggal. Sëñ bi ci loolu rek la ñu woo. Joxe sa bopp mooy lépp lu diine soxla jox ko ko, lum laajut, lum yomb yomb, lum neex neex bu ko jox. Sa alal tamit fexeel ba fi muy dugg ëllëg ku la ci topp du la indil musiba. Nee na ñii mel noonu ñooy jihaad dëgg dëgg, ñooy siddiixoon yi dëgg dëgg. Laay bi ci topp nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy li mu ne ko xul atuallimuuna Allaha bi diinikum, ndax yéen da ngeen di wax di xamal Yàlla seen diine te du ngeen ko def. Mooy li xewle rek léegi rek, koo wax mun la gënumaa bëgg sëñ Saliou wala maa la ëpp cër Xelkom, di ko wax te doo ko defee, ndax day mel ni Yàlla ngay tax. Moo tax mu ne Yàlla amut kumpa ci li ci asamaan ak ci li ci suuf.
Ndax Yàlla lépp la xam. Kon jëf moo ëpp solo wax, ndax jëf mën naa yóbbaale wax te wax mënta yóbbaale jëf. Sëñ Seex loolu la tànn, sëñ Saaliw loolu la tànnoon, yonent bi tamit moo doonoon melokaanam. Moo tax mu ne xalal fasihi si sukkoot, salaatu wasalaam Yàlla na nekk ci nga xam ne daan def lu rëy ba noppi noppi lool te mën a wax lool. Loolu tamit bu ñuy seet moo nekk ci yoo xam. Kon nag bi ci njëkk mooy li ngay def muy lu bari ñu jaarale ko ci yow, ngay ko tuuti ku mënul dara da nga koy yëgle. Yëgle tamit dafa am anam, daa am anam goo xam ni boo yëglee dogoog nit ñi aw lay la, am anam goo xam ni boo yëglee day mel ni yalwaan la mbaa taxan mbaa li ñuy wax léegi dóor, daa xew xeete baat yooyu. Yëgle dana am ci anam doon dogu lay. Sama baay nee na sëñ Saliou moo ko ne woon tooli xàbbaan yi saa boo koy santaane dee ko yëgal ñi nga dëkkal ñëpp, ndax ñi dëkku ñu nekk ëllëg ñooy layoo. Ko bañ ëllëg nag ñi nga dëkkal topp la ci dara, boo buñ la digalee lu baax nee leen lii lu baax la nañ ko def, buñ la tere loolu bon nee leen lii lu bon la nañ ko moytu. Mooy tax ëllëg doo dekki nit ni la ba nga xamee nangam mënoon nga maa wax nangam baa nangam ak nangam. Kon bi ci njëkk mooy nañ ko xam te jiitu ci. Beneen bi ci des mooy ñu jiitu ci, ndax sëriñ bi nee na liggéeyal sëñ Tuubaa kenn du ko tàmbalee ci yelwaan, da ngay def li nga man, yëgle ñi nga bokkal pas-pas, boo boobaa rek lépp yomb. Am na anam goo koy defee nag day yomb, mooy sëñ bi digal la rek nga xalaat de teema ko waxi diw nangam ña, ndax loolu sëñ bi mënoon na ko te mosu koo def. Sëñ bi yoroon na ay junniy junniy nit, junniy junniy nit, waaye daa gëm Yàlla lim digle rek ni nañ ko jaamu moom képp. Yoon wi ngay jaar ba mën a jekku li ngay liggéey noonu képp la mën a demee. Ñu gëm ni buñ ko jéemalee suñ bopp, suñ borom sottale ko ci ñun. Innamal ahmadu binniyaati, hadis bu gudd la, waaye ne Yàlla bind nit lu ko itteel mu am ca ndam, rawanteeti nag lu baax. Kon liggéey bi comme sëñ bee ñu ko digal, digal li tamit mu teg ko loo xam ne xel nangu na ko. Dane li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal, fi mu jaar ba am dara fa la ñuy jaarale ngir ñu am loolu. Mu misaal ko ne nag wéq na doom ji waaye bañu ko, ndax nag buy feral doom ji day ànd ak moom ba àll ba bari ñax, mu bëggee laal ween wi mu tere ko ko, tereen wi nag da koy tere noo xam du neex ci moom. Waaye nag ni ñuy mujjee mooy bu yaay ji for doom ji for ci ñax mi, bu doom ji demee ba suur xam nga nu muy mujje mooy di bajantu di wër yaay ji. Kon li mu bëgg rek mooy ñun ñu dem ba am suñu yëfi bopp yoo xam ne danañ seere ni xéewali Yàlla la yoo xam ni ci sëñ bi la ko jaarale, ñuy sant ki mu ko jaarale doon sëñ Tuubaa, di sant Yàlla ngir ñu mën a boole xaqiiqa ak shariha. Léegi nag plan biñ teg ngir liggéey ci lañ leen bëgg a leeral, ndax ku ci bëgg a ànd ak ñun mu mën koo bokk ànd kook ñun. Ñun de tegoon nañ nos boo xam ne sëriñ bee ñu ko digaloon, ne gox bu nekk, région bu ne nañ ko sampal kilifa goo xam ne li mu bëgg lijjanti ca la koy jaarale. Bu amee ñam fa dëkk itam lu leen naqari ñu jaarale ko ci ñoom, muy ñëw ci sëriñ bi ngir mu gën a yomb ci moom, ndax kenn la te ñim jiite ay junniy junniy nit lañ, macha Allah. Waaye nag liy yombal gi mooy gox bu nekk fa ne sëñ bi la mu bëgg di ko jaarale ci moom mu koy jaarale ci ña fa ne. Ña fa nekk itam ku ci am jafe-jafe mbaa nga am loo bëgg sëñ bi yëg ko nga jaarale ko ci moom, mu jaarale ko ci ñoom. Bu dee nag ñun fi ñu fare mooy Ndakaaru ak dëkk yi ko wër ak gox goxaan yi ci des ci réew mépp, fenn fu nekk tënku nañ ci lu mel noonu ba lépp luñ bëgg a def rek danañ am fuñ ko jaarale. Xelkom gi nag tàmbali wuñ ko tey, ndax bu la dara itteelee sëñ bi digal la xamal ne la yaa ko moom, boo fa jógee rek ngay tàmbalee xalaat nag lii ma def lu ci jekk ma yokk ko, lii ma def lu ko sooxeel ñu saafara ko, mbooloo mi ñëw luy seen bëgg-bëgg ñu xam ko, ñun xam nañ bu baax lañ defoon. Daaw liñ liggéey mooy ñaari lañ liggéey daaw jéeg, lañ liggéey ren ni tamit moo ëpp. Fàttali leen ni sëriñ bi bi ma ko ñaanalee ni ko Xelkom dama bëgg nga ñaanal ñu li tool yi nangu ba buñ ñëwatee def fii weer, dane ma kenn du waxee noonu, da ngay ñaan tool yi nangu lool lool, suñu borom yokku leen kàttan goo xam ne lu mu nangu nangu ngeen ëpp ko doole ba bu ngeen dalee ci kawam rek jekk ko. Loolu nag feeñ na daaw, ndax tool yi daaw yaa ñaarte yu daaw ya te daaw a gën a gaaw. Rafet naa njort ni ren jii mooy gën a gaaw daaw, ndax Yàlla yokk nañu kàttan, yokk nañu man-man, te tudd loolu sant Yàlla la. Aqulu wa xas di sukkura, damay wax li ma Yàlla defal, waaye lim ci jublu rek mooy sant Yàlla ci samay kër ak diirub jamono. Kon li ci njëkk dañoo waxoon ne ñun comme Xelkom lañ jëm te la fay liggéey, déplacement Dakar rek jëm Xelkom xaalis bu bari la, ndax biis boo jël war cee yabi nit, biis yi gën a yomb da nga ko fay 220 000. La ñuy dunde ci ceeb ak diw kenn xamul ni mu toll. Waxuma la dara, waaye baas ya fa nekk la fa jëm Cib xaalis kenn xamul ni mu toll. Watey ndax ya nam toll na la fa jëm kenn xamul ni mu toll. Te nag ñun ñi jiite ñooy masool bi. Lu fa jariñu ñëpp ko bokk, waaye lu fa yàqu ñun la war. Kon nag fokk ñu seet nan la ñuy def ba loola sotti. Loola nag xam naa ci la ñuy bëgg dikkaat nag ci yaatal ngir wax loola buñ ko bëggee nan la ñuy def ba mu sottee suñ biir ci noo xam ni ëllëg kenn du ci jaare dañuy santaas. Dañuy santaas ndax yamoon noona alayka an aslamu. Ñu bari dañuy jàpp ni boo leen woowee ci sëriñ bi rek yaa war a doon seenub surga ba lu leen neex teg la ko. Alxuraan ni ko déedéet nag, yow mi nga xam ne yaa woo nit ñi tegtal leen sëriñ bi, ñoo ñaa la war a fay. Waaye ñu bari dañ naan sëñ Abdou kat comme ñëw naa Xelkom nag fokk boo xewee ngénte war ngaa ñëw mbaa nangam. Fekk li ñuy def du man kay fay, du man, sëñ Tuubaa la. Bu doon man ak man a jarul nit di def dara, jarul nit di def leen. Yamoon noona alayka an aslamu. Moo tax alxuraan ni yonent bi yow kat nit ñi daa mel ni woo gi nga leen woo ci yàlla dañoo jàpp nag ni war ngaa doon seeni dàll ba fu ñu jëm war la. Déedéet, waaye ñoom ñoo war a doon seeni dàll nag ndax yaa leen dimbali. Kon nag ni ñuy demee Xelkom dañ cee def liñ man, wax ci ñëpp ñu def ca lañ man, buñ noppee sëñ Tuubaa fay. Yàlla nañu yàlla fayal boppam ci barkeb sëriñ Tuubaa.